Internet Mak TV Sénégal, nuyuwaat nañ leen, amaat mbégte àndaat ak yéen comme niñ koy amalee bés bu jot rek. Ñu fas yéene dëgtal xibaar yi. Li si gën a fës tey, dañ koy rek daal di tàmbale ak wàllum politique ak waajtaayu li nga xamante ni moo di élection locale atub 2022 yi rek ñu daal di dëgmal fële nag ca Ziguinchor. Ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Baldé, moom nag daat nay annoncé ni rek ndikki tey jii sax ci alxames bi la fas yéene rek daal di déposé li nga xamante ni rek moo di caution. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Abdoulaye Baldé, nekk foofee nga xamante ni moo ca Ziguinchor, nekk maire ba. Moom nag ndikki tey jii la daal di xam ne rek na daal di déposé li nga xamante ni moo di rek caution. Moom moomee nga xamante ni moo di njiitu Union des centristes bu Sénégal, moom nag daat nay xam ne ni nag loolee dina ko daal di def, waaye nag teewul dina rek daal di tàllal loxoom képp ko nga xamante ni rek doxub dëkk bi wala sax doxub Ziguinchor moo la rek daal di ñor. Ba tax na moom moomee nga xamante ni nag moo di Abdoulaye Baldé, loole boobee décision nag moo ngi ko daal di jël gannaaw ba nga xamante ni kii di njiitu réew mi di président de la République, moom nag jëloon na rek ab ndogal daal di rek investir foofee nga xamante ni mooy ca Ziguinchor ki nga xamante ni moo di Benoît Sambou pour rek mu daal di représenter li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar foofee nga xamante ni mooy sa Ziguinchor. Ba tey ci wàllum politique la ñuy desandi ba tey sax, wax nag ci beneen parti bu nga xamante ni moom daanaka déposé na li nga xamante ni moo di caution ba noppi, mu di rek ñi nga xamante ni ñoo di waa PS, Parti socialiste bu Sénégal. Ñoom nag daal nañuy déposé li nga xamante ni moo di seen caution. Bu ñu sukkandikoo nag journal bii di L'Observateur, ñi nga xamante ni nag ñoo di waa PS, gannaaw nag ba nga xamante ni ñoom sax annoncé woon nañ ni dañuy ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar pour rek daal di dëgmal li nga xamante ni moo di élection locale yi. Loolee nag daa mel ni amatul, ndax kat bu ñu sukkandikoo ba tey si journal bi nga xamante ni moo di L'Observateur, moom nag daal nay xam le ni kii di Aminata Mbengue Ndiaye, moom nag daanaka déposé na li nga xamante ni moo di ab caution ci turu li nga xam parti bi di Parti socialiste. Caution boobee sax ñu ngi daal di xamal ni daanaka lundi bi ñu génn rek la ko rek daal di déposé, te la sax ñoom ñu ngi daal di xam ne ni waroon nañ ko déposé daanaka semaine bii rek ñu daal di génn. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye, li mu daal di xam ne mooy que ni dafa am rek benn signature bu nga xamante ni moo ko bloqué woon, mu di rek signature trésorier bi nga xamante ni moo di Mame Bounama Sall bi nga xamante ni rek dafa nekk woon fii ci biir Sénégal. Ba tax na rek kon mën nañ jàpp ne rek ñi nga xamante ni ñoo di waa PS, gannaaw ba nga xamante ni annoncé woon nañ ni rek dañuy daal di ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di Benno Bokk Yaakaar, mu mel ni rek kon ñoom nag daal nañuy deltu ginnaaw ci li nga xamante ni moom la ñu rek daal di xamle woon. Ba tey ñu desandi sax ci wàllum politique, wax nag ci beneen coalition bi nga xamante ni nag moo di Wàllu Sénégal. Wàllu Sénégal nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni daal nañ koy am, kii di maître Abdoulaye Wade mi nga xamante ni jamono ji mu nga fële nga xamante ni mooy ca France, exactement ca Versailles. Moom nag ñu ngi ñuy daal di xamal ni doo moytu nag fii ak ay bés rek dinañ ko daal di gis fii si biir Sénégal. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, kooke nga xamante ni nag moo di njiitu PDS, moom nag doo moytu dina daal di ñëw fii ci biir Sénégal pour rek daal di jàppale ñi nga xamante ni ñoo di rek coalition Wàllu Sénégal ci li nga xamante ni mooy seen ay campagne électorale pour rek élection yi nga xamante ni daal di dëgmal janvier 2022. Bu ñu sukkandikoo ba tey nag ci xibaar yi nga xamante ni am nañ ko, kii di njiitu ki fi nekkoon njiitu réew di Abdoulaye Wade, moom nag dàqul rek daal di nekk candidat wu ñi nga xamante ni ñoo di Wàllu Sénégal ci li nga xamante ni rek moo di mairie bu Dakar. Ba tax na bu ñu sukkandikoo nag ci ñenn ci ay jegeñaaleem, li ñu daal di xam ne mooy que ni Abdoulaye Wade nag bu nekkee dafa déposé candidature am ci biir mairie bu Dakar, c'est parce que rek dafa bëgg a réaliser li nga xamante ni moo di ay projets yi nga xamante ni rek bàyyi woon na ko fii ci biir Ndakaaru. Ba tey ci xibaar yi, ñu daal di nag addu wax ci leneen, wax nag ci jéyya bi nga xamante ni daal nay am ndikki biig ci guddi fële nga xamante ni rek mooy ca marché bu Lat Dior ba nekk fële nga xamante ni mooy ca wetu tribunal bu Dakar. Moom nag lakk-lakk boobee mu ngi am ndikki démb ci guddi, même si bu nekkee ni sax amul benn doomu aadama boo xamante ni jàpp nañ si rek kii di lakk-lakk bi daal na koy yóbbu. Li ñu daal di xamal nag mooy que ni am na ay matériels yu takkoo takku yoo nga xamante ni lakk-lakk boobee nag daal na koy daal di yóbbu, ndax kat ñu ngi ñuy daal di xamal ni ba lu tolloog rek 44 cantine yoo xamante ni ñoom daanaka nag lakk nañu ba daal di jeex tàkk. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo di waa Sénégal, li ñu daal di xamle mooy que ni lakk-lakk boobee jamono ji nag xamaguñu lan moo ko rek daal di waral. Waaye nag ki nga xamante ni moo di lieutenant Sougou Fara, moom mi nga xamante ni rek moo di commandant wu bu quatrième compagnie bu nekk foofee nga xamante ni ñoom nag ñoo ñëwoon pour rek daal di dindi wala sax fay.
Lakk-lakk bi nga xamante ni amoon na foofee ca marché Lat Dior boobee, ñoom nag li ñu daal di xam ne mooy que ni bañ ñëwee, li ñu njëkk a def rek mooy daal di fexe ba lakk-lakk bi daal du propagé wu, maanaam du dem rek ci yeneen cantine yi nga xamante ni ñoo nekk rek ca alentour bi. Te loolee sax moom mu ngi daal di xam ne ni mujjee nañ ko réussir, ndax kat fexe nañ ba daal di maîtriser lakk-lakk boobee ci nu mu gën a gaawee, même si sax bu nekkee ni teewul am na rek lu tollook 14 cantine wala 15 cantine sax yoo xamante ni ñoom daal nañu laqal ba daal di jeex. Muy daal di xam ne nag loolee buñ ko xaymaa nag na toll na ci ay millions yu takkoo takku. Kon nag comme niñ ko waxee woon sànq nag, lakk-lakk boobee ba tey jamono ji ñuy wax ak yéen nag xamaguñu lan moo waral carrément boobee lakk-lakk. Ba tey ci xibaar yi, ñu wax nag ci beneen jëye bu nga xamante ni mu ngi amee fële nga xamante ni rek mooy ca Touba. Foofee nag ñaari xaritu taalibe nag ñoom ñoo fa doon foo ak li nga xamante ni mooy benn paaka ba rek kenn ki moom daal di koy jam kenn ki, mu daal di rek génn àdduna ci saa si. Loolee nag mu ngi xewee foofee nga xamante ni mooy ca quartier HLM bu nekk foofee nga xamante ni mooy ca Touba. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ni mooy témoin, li ñu daal di xamle mooy que ni ñaar ñooñu nag dañ doon foo ak paaka boobee, gannaaw ba nga xamante ni kenn ki si xarit yi moom doon na wax ni rek moom moomee dafa rek daal di tul, maanaam buñ ko jamee du daal di dugg. Noonee nag la daal di sàqu ci kookee nga xamante ni moo di xaritam bi, mu daal di koy jam paaka bi. Noonee nag mu ko jamee la ko rek daal di dugg, mu daal di raw ba si saa si ba noonee sax la fa daal di ñàkkee bakkanam. Mu nekk nag daanaka accident boo nga xamante ni moom lu doy waar la boo xew foofee nga xamante ni mooy rek ca Touba, ca quartier bu ñuy naan HLM. Di fàttali nag ki nga xamante ni moom moo si rek jot a ñàkk bakkanam muy S Dieng. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni ñëw nañ, ñi nga xamante ni ñoo di waa sapeur pompier ñëw nañ, daal dañuy jël rek li nga xamante ni moo di corps ba, daal di koy yóbbu ca hôpital Matlaboul Fawzeyni ba nekk foofee nga xamante ne nag mooy ca Touba. Ñi nga xamante ni ñoo di waa gendarmerie nag ubbi nañ ab l'enquête, waaye nag ñuy daal di xamal ni loole yooyee mbir nag nekk na loo xamante ni daanaka bi mooy ñeenti victime yoo xamante ni daanaka si espace su 4 weer kese rek daal nañ koy nemmeeku foofee nga xamante ni mooy ca Touba. Mu nekk loo xamante ni daanaka lu doy waar la, ndax kat ci wàllum téere ak ay gàllaaj yooyee nag lañ doon foowee ba tax rek li nga xamante ni moo di jëye boobee daal di am foofee nga xamante ni mooy ca quartier HLM bu nekk ca Touba. Ci xibaar yi ñu desandi si wax nag ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu mbas mi di coronavirus fii ci Sénégal ak geltu deltu ginnaaw ba nga xamante ni muy continuer rek di dana gën a confirmé wu, ndax kat tey ndiki tey ji ñaari doomu aadama képp rek la ñu daal di xamal ni ñoom ñoo rek daal di am lii nga xamante ni moo di doomu jàngoro boobee, gannaaw nag ba nga xamante ni amal nañ lu tolloog 1158 test. Ñooñu nag ñuy daal di xamal ni ñaari doomu aadama yooyu yëpp nag ay cas issus de la transmission communautaire lañ. Waaye nag xamle nañ ni am na ñetti patients yoo xamante ni ñoom daanaka déclaré nañ leen ñu daal di négatif. Lu tolloog ñaari cas grave nag jamono ji ñoom ñoo nekk nag ca lalu sauvetage yi. Bésu démb nag amul benn doomu aadama boo xamante ni lii di mbas mi daal na koy yóbbu. Gannaaw ba mbas mi dugg see Sénégal ba tey nag wàññi nañ lu tolloog 73 904 cas. Ca noonu ñu daal si faj lu tolloog 72 001. Am na nag lu tolloog 1878 doomu aadama yoo xamante ni ñoom jot nañ see rek daal di ñàkk seen bakkan. 24 malades jamono ji ñoo nekk sous traitement. Ba tey rek ñu desani ci xibaar yi, wax nag ci leneen, wax ci li nga xamante ne rek moo di série bi nga xamante ne rek moo di Maîtresse d'un homme marié, bi nga xamante ne nag moom daan nay pertaat beneen star boo nga xamante ne rek bokk na ca boobee série, gannaaw nag ki nga xamante ni moo di Halima Kadji, ñu gën kaa xam nag ci Marème Dial, ak ki nga xamante ni moo di Ngor Ba Niang, ñu gën kaa xamee ci Tahiru. Am na nag keneen koo xamante ni moom daal nay génn boobee série, moom sax daal di quitté li nga xamante ni moo di Marodi, mu di rek ki nga xamante ni moo di Kader Kadji, nekk rek ñu gën kaa xamee ci turu Biram. Moom nag ñu ngi daal di xamal ni daat nay génn ca li nga xamante ne nag moo di série boobee. Moom nag bu ñu sukkandikoo ci vidéo bi nga xamante ni daal na koy def, moom daal koy publier nag, moom li mu daal di xam ne mooy que ni foofee nag nga xamante ni mooy ca Marodi muñ na fa lu nekk, te lu nekk nag supporté na ko foofee nga xamante ni mooy ca maison de production boobee. Jamono ji nag moom dafa rek daal di xam ne ni nag il est temps mu daal di quitter ca boobee maison de production. Mu nekk nag Biram moomee nag, ci fàttali moo nekk ñetteelu personnage boo xamante ni daat nay génn ci li nga xamante ni rek moo di série boobee di Maîtresse d'un homme marié, gannaaw nag actrice principale bi di Marème Dial ak ki nga xamante ni moo di Tahirou. Kon nag ñu jàpp ni moom moom mi nga xamante ni moo di Kader, ñu gën kaa xamee ci Biram, nekk sax frère ci ki nga xamante ni moo di Marème Dial. Kon nag daat nay wan ginnaaw si maison de production boobee nga xamante ni moo di Marodi.
Xibaar yi ñu daal di koy jeexalee sax ak wàllum tàggat yaram, wax nag ci sport bi di MMA, dañ koy amalee ca bitim réew, te ki nga xamante ni moo di Bombardier damoon fa sax fa li nga xamante ni moo di Pologne, doon rek daal di jàmmaarloo ak benn Polonais bu nga xamante ni daanaka moom moomee sax moo ko mujjee woon daan par KO. Ginnaaw nag défaite boobee nga xamante ni kii di Bombardier jëlee na ko fa, kii nag nga xamante ni moo di Reug Reug, moom it ñu nemmeek ko ci ñu gën ko ràññee sax si boobee sport. Moom nag li mu daal di xam ne mooy rek dafa bëgg ñu daal di koy jox Polonais boobee nga xamante ni moo daan kii nga xamante ni moo di Bombardier par KO. Kookee nag la kii di Reug Reug moom di laaj pour rek daal di jëlal revanche ki nga xamante ni nag moo di Bombardier. Loolee nag nekk lu nga xamante ni nekk na mbetteel lool, ndax kat kookee nga xamante ni moom la Bombardier doon bëreel nag, gis nañ ni moom ay avion ak ay moom daal lu ne lay daal di yëkkati ndax doole gi nga xamante ni am na ko. Ba tax na rek ñuy laaj lan moo rek daal di motiver ki nga xamante ni moo di rek Reug Reug pour rek mu daal di sàkk pour ñu jox ko kookee nga xamante ni daanaka Sénégalais yëpp dañoo jàpp ni sax moom moomee dafa rek jéggi nit doomu aadama. Ba tax na daal kon Reug Reug mën nañ ko nangul li nga xamante ni moom lay laaj, waaye nag war na rek daal di justifier lan moo war a tax rek mu daal di am fitu laaj kookee nga xamante ni daanaka ñëpp ko ragal ci àdduna bi. Loolee nag mooy ndar képp xibaaru tey yi, leen jox dig daje ëllëg ak yeneen i xibaar ci seen chaîne YouTube bi di Mak TV Sénégal, te di leen wax toujours bu leen fàtte di abonné ak di bës cloche notification bi pour ngeen di mën a am suñu ay vidéo au temps réel.